Asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ni yaa ngi dégg kàllaama bi may wax. Seen jaam bu ñàkk solo boobu di tudd Abibou Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci cycle solaire, mooy leeraay bi nga xam ni jant bi nangoo na ko léegi ci weer wi. Nu dugg ci at bi, nu ne nit ñi lan lan war a def, parce que fii nu toll ñépp xam na ni dañu jaaxle, ñépp dañuy dem nii rek, waaye xamuñu ci li ñuy def dara. Kon ci loolu la ñuy waxtaane. Waxtaan nañu ak yéen ba ma commencé ak léegi, def nañ ci 14 émission, tey mooy 15eel bi. Ma leen di wax rek ni proposition bi ma leen bëgg a defal, ndax bi nga xamee ni campagne électorale bi ñëw na, ñi doon waaraate ak ñi nga xam ne nu ngi doon jéem a campagne nit ñi yépp, ay bii lañu campagne. Booba fekk na président bi fi nekkoon di Macky Sall di insister ni du fi jóge. Ñi mu àndaloon yépp nu ligne ak France ak le système occidental avec l'avènement du nouvel ordre mondial, ñuy bëri contre Sénégal. Sénégal, ñi daan waaraate yépp naan Macky Sall jarul muy insister parce que Yàllaay joxe nguur, aaya bii lañ daan wax: xul allahumma malikul mulk tuutil mulk min tashaa'u wa tanzi'ul mulk mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in xadir. Ñoom dañ daan wax ni ñi nekk ci nguur gi ak ñi nga xam ni fii ne neex leen nañ te bëgguñu fi jóge, nu leen Yàlla daf ne allahumma maalikul mulk, moom mooy borom nguur, daf koy jox ku ko neex, di ko xañ ku ko neex, di dooleel ku ko neex, di néewal doole ku ko neex, ndax moom ci boppam mooy ci loxoom la yépp nekk. Kii la lan daa ñépp daan nañ dégg aaya boobu. Yàlla def wote bi ñëw, ñu yore woon nguur gi daanu. Am ñoo xam nu ngi ci offre yi dañ ne léegi, waaye ñi nga xam ni par exemple ñoo ko yoroon ba léegi ñu ngi bëri pour ñii fi nekk du ñu réussir seen mission. Am na it ñoo xam ni dañ ne rek Sénégal comme que changé nanu dem. Dégg naa, gis naa ci benn kii, benn vidéo, benn waay di plaider, nee na ku nekk France ni moom mooy defar avion ya nekk foofu, et que moom bu ko Sénégal woowee sax mu ñëw liggéeyal Sénégal. Booy wax, booy dégg wax boobu nag, dafay mel ni waa Sénégal dafay ñëw pour indi xam-xamam, waaye ki ko doon rapporté, li mu ko wax, bu fekkee ne li mu ko wax noonu la waxee, kooku day ñëw pour wut place. Man ci sama bopp, man aviation laa liggéey. Air Sénégal bii, dem leen xool ci registre yi ban ko monté, maa nekk le premier chef d'atelier. Kon bu fekkee ne dañ ne maa daan defar avion yi ay en France ak en Amérique ak yu mel noonu, l'industrie d'aviation wax diis na diisaay boo xam ne Beaucoup de sociétés, beaucoup d'industries ñooy àndandoo pour defar avion. Kiy defar roue yi bokkul ak kiy defar chaise yi, kiy defar chaise yi bokkul ak kiy defar électricité bi, kiy defar tableau yi, kiy defar hydraulique bi, kiy defar. C'est trop lourd pour actuellement pour Afrique nuy mën a ndegam amagunu sax ñun chaîne de montage oto pour wax ne man léegi kay xanaa kay gérer, parce que dans ce circuit là des milliers de personnes da ngay nekk ci circuit bi, fonction bi nga xam ne moom lan la impartir nga liggéey ko rek, waaye maa defar. Kon loolu yëpp ci euphorie génn nañu ci nguur gële, nguur gi ñëw xëy na u ñoom ku wax rek nu woo la, waaye war nañu bu nuy xoote nag nu xool bu baax li nuy wax ak ñi nuy woo. Kon kooku mooy aaya bii nu génn ci, mais li ci des mooy moo ëpp doole. Xam nga dama leen daan wax ni ëpp na 40 ans bi may wax naan ma Yàlla choisir na ñi nga xam ne ñooy defar Sénégal, ñoo koy sauver. Ban ma koy wax, bu fekkee ni kii nekk président judd na it warul am ñetteel. Te daf ni ma ban leen di choisir ñu baree bare lanu, ay xale rekk fa ne. Biñ leen choisir ba pare, tenue bu bleu lañ leen solal. Mu ne ma yow rek laa ci xàmmee. Mais aaya bi nga xam ne moo topp ci aaya bii gaa yi doon campagne bii moo ci tegu, bii mooy numéro 26 ci Ali Imran, bii tegu ci di 27. Aaya bii da Yàlla daf ciy wax: tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaari fi layli, tuxrijul hayya minal mayti wa tuxrijul mayta minal hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi xayri hisaab. Mu ne Yàlla ne dafay jël guddi gi dugal ko ci bëccëg bi, di jël bëccëg bi di ko dugal ci guddi gi. Kon alternance lay wax fii, te alternance lañ doon def. Xeex bi ñu doon xeex alternance la. Xool leen ci vidéo yi ma def yaa 7 ans wala 5 ans, dama doon wax ne bu no egsee de 2024, changement de paradigme day am. La gestion lunaire dafay bàyyi, gestion solaire commencé. Moom la aaya bii wax. Day jël guddi gi dugal ko ci bëccëg bi, jël bëccëg bi dugal ko ci guddi gi. Kon guddi gii duggaat na ci bëccëg bi, nu nekk bëccëg. Mu ne day jël nit lu luy dund mu def ko ci lu dee, jël lu dee di def ko ci, day jël génne ci luy dund luy dee, wala mu génne ci luy dee luy dund. Civilisation bi nu passé mooy lu dee, nu war ci génne luy dund. Pour que nu man ko génne ci luy dund, bu ngeen xoolee sama deuxième émission ci série bi, dama leen wax un peuple intelligent bu demee ba xam lu mu war a def, il doit agir vite. Or comme jóge ni ci guddi gi jëm ci bëccëg bi, bii moo ci des lu dee lii nga xam ne moo fi nekkoon, nu génne ci luy dund. Nan lam ciy génnee luy dund? Yàlla di ko wax ci Alxuraan, la résurrection. Mu ne fa xasafal xamar, da ngay tëral leeru weer wi, yokk ci wa jume shamsu wal xamar, nga boole nag weeru jant bi ak weer, leeru jant bi ak leeru weer wi nga yëkkati. Mais loolu nan lañ koy def? Mu des mu ne wa tarzuqu man yasha man tashaa'u bi xayri hisaab. Te nag mooy wërsëgal ku ko neex. Gis nga wërsëgal ki ko neex bii, boo ko xoolee tarzuqu nu ngi ko tëgg ci razaax, razaax ak arzaax.
Benn la mooy bii wërsëgal, mais boo demee ci couleur mooy lu bleu. Kon gis nga aaye bi, man 40 ans avant li ma waxoon, li ma Pape Sène waxoon, dama koy retrouver ci aaye bi. Mu des maintenant nan la ñuy génnee ci li dee lii, situation bii nu nekk ci àddina où nit ñi commencé na presque nekk mala. Tubaab yi promulgué ay loi yoo xam ni dal na naan nit ki moo li ñuy bëgg a imposer nit ñi, mala yi sax defatuñ ko. Kon civilisation boobu bu dee la, nan la ñu ciy génnee bi liy dund? Moom laa leen bëgg a wax ne c'est le travail de tout un peuple, un gouvernement boo nekk boo xam ni góor-góor lañu ba dindi li fi nekkoon, lobby yi nga xam ni ñoo daan dund ci bële yépp di leen contre, di jéem leen a daaneel, xale yu ñàkk a xàmmee, yu ñàkk ngor yi nga xam ni nu ngi dañ leen di neexal ñuy wax di wax rek. Kon première étape bi mooy xale yaa ngi teg seen tànk fa mu war a tegu, mooy après l'exécutif, le législatif. Ngeen góorgóorlu ba bu leen raté boobu rendez-vous. Bis bu ngeen ko raté rek, raté nan la ñuy génnee luy dund li ci lu dee. Politique woonam, waaye Afrique moo moome, nit ku ñuul kee moome, ngeen bëgg moo moome, ngeen bañ moo moome. Ak fii nu toll, après 7000 ans d'hibernation, nga xam ne on a des difficultés actuellement de s'adapter yi, quel que soit ci ñoom moome. Kon nan la ñuy jële sunu kay nu ne on fait appel à la jeunesse. Te Yàlla buy defar daf koy préparer lu yàgg. Damay wax ni car 50 ans yi may def ces études là, ñetti projet yoo xam ne du teg naa ko. Benn bi ma nga ca taabalu président de la République, mooy l'Académie des sciences islamiques, amul fenn. Ñaareel bi mooy universalisation du savoir, nu war ko mën a def sur internet wala ba en informatique, addina bi yépp ñëw jàng si waat. Bi ci des mooy l'ordinateur du futur bi nga xam ni l'ordinateur bii guddi ci guddi lañ ko defaree, mais mooy soubassement ordinateur bi nga xam ne moom la ñuy defaree ci bëccëg, parce que moom la ñuy complété. Ñetti projet yii, il faut beaucoup de milliards pour defar ko. Gouvernement bii attanu ko fii nu toll, te sax même bu ko attanoon, un peuple intelligent dans la démocratie où on te dit gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple, le peuple day participer. Fii nu toll, boo jëlee au Sénégal, waxuma la ñu amee milliards, waxuma sax ñooñu ak nun ko mën a amee. Boo jëlee xale yi yiy football ak ñuy basket, ñiy def sport, am des milliards, ku ci nekk bu joxe woon 10 millions rek nu réaliser projet bi. Ñaareeli point bi mooy structure bi ñu ko war a defaree. Pastef def na ko ba pare, parce que structure bi nu teg ba mën a débouter li fi nekkoon avec tout le système ak seen ñeneen farandoo yépp, bu fekkee ni structure boobu indiwaat nañ ko teg ci projet bi, dinañ ko réaliser. Kon c'est tout un peuple la ñuy demander une participation. 82 ans la am, bu nu ci tegee quelques années rek, xëy na mën na am dootuma mën a li ma leen di wax.
Te yéen a ngi jooy naan bi fi Mamadou Dia nekkee daf nu rëcc, daf nu nax. Cheikh Anta bi mu ñëwee daf nu nax. Ba tubaab yi daf nu nax ba ñoom nu dem ba naax saay. Ki benn kenn naax saayu ci. Cheikh Anta gindi na nit ñi ni leen nanu séentu, nanu xool fële ca Égypte pharaonique. Ma ni la keroog bi mu gaañee, 6 mois après dan ma ne ngay continuer li mu doon liggéey. Bi ci des mooy Mamadou Dia. Am na benn cassette boo am na benn film ba ma defoon di leen raconter ni la toog naak moom di ko doon ko expliquer nu mu tudd fédération du Mali ni mu bi muy tas, moom moo nekkoon l'agneau du sacrifice. Waaye sacrifice bi mu defoon ak nu mu tuddee nangu na. Léegi xanaa sarax bi rek moo ci des, te mu jox ma 100 000 francs ma jëndi nag. Keroog bi ma ko sarax bi ma reyee nag bi lan ma xamal diggante l'islam li nu denc fii ak la nga xam ne moo nekk Màkka ak nan lan ko yéeg, nan lan leen di fédéré. Kon la jeunesse laay wax, parce que dëkk xale ko yore, xale yu am pas-pas. Mag moom amul doole, mën na am xal nag, mën a conseiller xale yi rek, waaye xale yi liggéey. Et liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, c'est un mouvement national boo xam ne dañ ko war a def, tegaat xam-xam fa mu nekkoon. Parce que dernière leçon bi dama lay wax le savoir intégral, xam-xam bu matale bi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce ci kaw àddina. Ma ni leen nit ku ñuul ki def ci dow ñetti pàcc, mu nga doon dowe ci soleil, ci leeraayu soleil. Nit ku weex ki jëw benn pàcc la ci def. Xam-xam bi mu yore la mu co soxla woon, nit ku ñuul ki mën na ko jël booleeg ñettam yi muy nekk ñeenti kaar. Loolu laa leen di invité. Ngalla yéen xale yi nga xam ne yéen a bëri ba nu egsi fii, ngeen war a wëlbatikuwaat guider toute l'Afrique, ngeen war a guider le monde entier, parce que xam-xam bi nga xam ne dafa fii dafa nekk ci àddina dafa bloqué. Bu ngeen nangoonu jox leen xam-xam yeeg système yi, à ce moment là il faut ngeen adhérer ci projet bii ma lay di jox. Nee naa leen moyens yaa ngi fi, parce que les gens de l'extérieur man nañ ko financer. Waxuma les gens de l'extérieur, rien que le monde sportif, footballeurs yi sénégalais yi nekk ci biti yëpp, ci ñëpp ay milliardaires la. Bu nu jëloon ku nekk 10 millions joxe, basketteurs yi pareil. Nu samp fii on nu wëlbatikuwaat la Europe séparé mooy diine ak xam-xam, nu delloowaat fii ci en rapidement, d'ici 2 ou 3 ans, nu delloowaat diine ak xam-xam ñu àndandoo. Kon sama kii bii, leçon bii, loolu rek laa ciy wax ni leen damay commencer le sérieux la. Dama leen di jox ni sama numéro téléphone, jox leen sama numéro compte bancaire. Ku mu neex, ku bëgg a participer, suivant may def leçon yi di leen éclairer nan la mag ñi denc li ñu doon denc yépp ci Sénégal, que bu Sénégal jógul musiba am. Di leen wax nan lañ ko dence, fan lañ ko dence, nan lañ koy yëkkatee. Kooku pour yéen la, mooy kii mission bi nga xam ni man en tant que mag moom la ma Yàlla xamal, ma war leen ko wax. Bu ma leen ko joxee, jeexal naa ci. Fii ma toll, même bu ma bëggoon a réaliser loo à part man-man bii nga xam ni maa ko man di taxaw, d'ici quelque temps dootuma ko man. Kon nee naa leen lii ngeen campagne, lii leen dese ngeen war ko def. Yàlla nee na mooy moom mooy borom nguur, moo koy jox ku ko neex, di ko nangu ci ku ko neex, di dooleel ku ko neex, di ki néew dooleel ku ko neex. Bii moom lay wax, Kii mooy élection yi. Daf ko wone, élection yi daf ko wone. Léegi élection yi passé ni bii ngeen war a def, jëlaat lëndëm gi dugal ko ci leer bi. Dama ne civilisation bu dee bii nga xam ni c'est négatif, nu génne waat ci le positif. Kii moo nu def pour nu def ko nag. Dégg ngeen message bi. Léegi dootuma damay def film rek di continuer di leen won xam alxuraan ni mu tënke nit ki, ne li ci nekk ak fan la nu mu tuddati, nin ko tramé ak nu mu tuddati bi ñuy dem, fan lañ ko denc, nan lañ ko denc ak nan lañ ko war a yëkkatee. Loolu daal laa amoon lu may wax. Numéro téléphone baa ngi, numéro banque bi baa ngi. Bu fekkee ne y a une réaction positive, quand je dis réaction positive, waxuma rek ki ñuy joxe xaalis. Dama ne ñi nga xam ne ñoo am xam-xamu informatique, ñi nga xam ne ñoo am maintenant xam-xamu banque, ñi nga xam ne ñoo am ci xam-xamu alxuraan dans tous les domaines, ñooñu ñëpp dañuy war a agir. Ñu seet nu def benn genre nu mu tuddati, académie boo xam ni kuy jàngati ci àddina bi rek, boo ñëwul Sénégal doo jàng, doo ko doo xam. Loolu daal laa xam ni mooy sama film bi, mooy kii. Dootuma ko wax nag, damay continuer rek def samay film, di def samay film, di leen won yéenay kan, li tax ngeen mën a débouter en ce moment une force comme le projet de nouvel ordre mondial avec tout arsenal bi ñu utiliser yëpp. Li tax ngeen mën ko débouter, dinaa leen won lu tax. Dinaa leen won it, waxuma la pas-pas bi ngeen am, temps bi ngeen di nelawee, mais bu ngeen yeewoo, en combien de temps ngeen war a réaliser affaire bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.